Ablaye Diouf alias Dawul Xare, jàkkaarloo gi mu amal ak enquêteurs yi di commissaire spécial de Touba, moom ndaw lii toll ci 20 at wax na nan la ak naka la rayee Baye Saliou ak lan moo leen jotale ci kanamu enquêteurs yi. Moom Dawul Xare di xamle ne ci bisub altine xëy na ñëw toog, alxam jaar fa, daal di koy sànni ay kàddu na ko: "Yow woyu nga rek." Mu ne ko: "Bul ma ko waxati." Baye Saliou daal di àddu na ko: "Kii dalay tooñ rek." Moom Dawul Xare na ko: "Yow sax soo ma ko waxee ñu jëflante." Loolu lañu topp ba jëflante xeex, Baye Saliou daal koy gañe, dóor ko ci bët. Loolu metti ko lool. Si la daal di demee jënd paaka ci njëgu 300 ci paaka bu nga xamee ne daf ko tànn. Ci la daal di dellusiwaat def ko ci poosam. Bi mu jegee tali bi ci wetu charrette yi, daal di ko génnee ci loxo ndey jooram wut si Baye Saliou, donte ñoo ngi naan ko dawal, waaye moom Baye Saliou mënul woon daw ndax booba jege naa ko lool. Si laa ko dawee wuti, mu wéq ma ci ab domino, waaye teewul ma song ko, daal di koy jam, waaye sama yéene nekkul woon rey ko, waaye ngir gaañ ko la. Ba jamono ji may wax ak yéen, moom Ablaye Diouf alias Dawul Xare defeere nañ ko ci tribunal bu Njaareem, di ko toppee faat bakkan ci tey ko, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi Source A yi ci xalima ak Mor Mbay Cissé.